Sabixatu Tamra. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk ñu ngi lay ziyaaraat, fas yéene ñëwaat ak yow ci Sabixatu Tamra, indil la tey xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni: inna lillahi ahliina min annaas, qaalu ya rasul Allah, man hum? Qaala hum ahlul qur'aani, ahlullahi wa xaasatuh. Bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ay gaay ci nit ñi. Ñu laaj ko ñu mu, mu ni mooy waa Alqur'aan. Allahu akbar. Kon jàng Alqur'aan, sax ca jëfe ko, ku koy def bokk nga ci xaritu Yàlla yi. Ngalawaay yi mbokk, fexeel bés bu ne, dontele lu néew la ci Alqur'aan, nanga ko jàng mbaa sax nga déglu ko. Danga bàyyi xel ni mooy vaccin bi wóor. Bokk nañuy saxoo di jàng Alqur'aan, di ko jëfe, rawatina ñu xam la muy wax, maanaa yi. Su ko defee ñu mën a bokk ci ñi nga xam ni ñooy ñoñi Yàlla yi. Allahumma ja'alna min ahli alquran, wa ja'al alquran rabi'a qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, boole ñu ci waa Alquran, may ñu njub, teg ñu ci yoonu njub te saxal ñu ca. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.